Pour wax la ni réew mu mel noonu te fu ñu toll ñu nga amee seen kurus di kocc koccal, baaxul, baaxul. Amee kurus di kocc koccal te koo mën a def musiba def ko ko, baaxul, baaxul. Sëriñ Abdou Lahad yónnee na ma ko, maa nga Paris, mu yóbbante ko Jiili Mbay ni ko nañu wax nit ñi dëgg, yi ñuy defante ci coxar baaxul. Sëriñ Abdou Lahad ci boppam, góor gu baax te bari fayda, boo ma bëggee jëw ci moom, boo ko nee Cheikh Tidiane mu ne ak a bari pas-pas, yam foofu. Bu ko defee nga ni pat. Sëriñ Saliou nag moom du ca boole wax sax foofu, dafay xam ni doo nit rekk mu bàyyi la nga dem sa waaw. Waaye bu nit ñi yéeneente woon jàmm, yu bari dana dox, yu bari dana dox.